Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Cant ak ngërëm ñel na leen, chers internautes, yéen ñi ñuy bàyyi xel fi nga xamante ne rek moo di Feeling Dakar TV sur Actubuzz. Saa su ne l'actualité people buzz ñu koy faram-fàcce. Jamono gi nag retrouvaille la ñuy daal di nemmeeku fa li nga xamante ne rek moom moo di ca diwaanu état, ca diwaanu Italie, ki nga xamante ne moo di Ndiap Zo bu Wally Ballago Seck ak ki nga xamante ne rek moom moo di Mario Mbaye. Jamono gi nag ñuy waajal nag ay événement yu am solo ca diwaanu Italie ak fële nga xam ne rek mooy ca diwaanu France. Wally Ballago Seck ca diwaanu Italie, kenn desul jamono gi ci wàllum Faramareen, waaye itam Sidi Diop ca diwaanu France di waajal Zénith le 29 juin, Wally Seck di waajal le 22, bu ci noppee fas yéene tëgg le 29 ak le 22 bi nga xamante ne rek moom la ñu daal di dëgmal. Mu nekk mbir boo xamante ne rek jamono gi showbiz concurrence am du concurrence ak lum ci mënti doon, jamono gi ña ngay daal di doxal ba mu baax. Ndiap Zo, complicité bi nga xamante ne am na ko ci diggante Mario Mbaye, waaye ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck ma ngay daal di nag doxantu ci li nga xamante ne rek moom moo di ca mbedd yooyu nga xam ne ñoo nekk ca Italie, daal di dévoiler li nga xamante ne rek moom moo di ay bijoux en or ak diamant. Ñu ne nag Wally Ballago Seck mooy borom or, borom diamant, heure bu ko takkee kenn du ne duleet, waaye itam heure bu ko takkee rek askan wi di gën di bekk. Momo Wade, gannaaw bi nga xamante ne rek daal dinay dem fële nga xam ne moom moo di ca RTS, ñu nañ moom mooy chouchou bu bees bi. Momo Wade nag charme ay Momo Wade nag jamono gi ndaw ñi daal di koy jox bopp ci li nga xamante ne rek mi ngi koy def ci wàllum showbiz, rawatina li nga xam ne moom moo di RTS, xar kanam bu daal di yees. Mu nekk loo xamante ne rek askanu Sénégal jamono gi dañ ko daal di rafetlu lool. Moom No Face, moom ex Mia Guissé nag dafa mel ni bàyyiwul, ndaxte nee nañ dër bi Viviane la ak Mia Guissé, waaye mu mel ne rek No Face dafa daal di dugg ci diggante bi di daal di tooñ ki nga xamante ne rek moom moo di Viviane. Mu nekk mbir mu jéggi dayo boo xamante ne rek jamono gi No Face ma ngay ca diggante ba dig moo koy daal di wër. Moom rappeur bi nga xamante ne mooy Dof Ndeye, rappeur bi nga xamante ne ku ko xamul dégg nga ko, rappeur bi nga xamante ne yàggoon kasoor lool def ci ab diir, dafa daal di génne nag ak paaka nag bëggoon ko jam nap ab ndaw. Nee na nag ndaxte gone gi moo daal di toj vitre otom nag. Dof Ndeye nag jamono gi may wax ak yéen dig ma ngi koy daal di wër fu mu mënti nekk. Nee na ko nag ba ñu ma la dama lay jamati ba nga daal di dee. Kàddu yi la ko Dof Ndeye daal di wax. Yemul ci loolu, Dof Ndeye yére bi mu sol mi ngi fees dell ak deret nag. Askanu Sénégal di laajte li ni mel, li waral li ni mel. Dof Ndeye sur Actubuzz daal di yor li nga xam ne mooy paaka ci li nga xam ne mooy mbedd mi, ba noppi fas yéene koo jam li nga xam ne mooy booy bi, ne ko yaa lakk wala sax yow yaa taal sama oto, wala amaana sax yaa toj li nga xam ne mooy vitre bi, ndaxte ni ñuy yàqatee oto moom moo ko daal di metti. Rappeur bi lee la Dof Ndeye nee na ko ba ñu ma ci ba rey la sax, bu yeboo sax ma tëddi jël, ndax lu ma miin la nag. Jamono gii dig ma ngi koy daal di wër fu mu mënti nekk jamono gii nag sur la toile muy Sénégal. Dof Ndeye ña ngi koy daal di wër te xam nañ ne buñ ko jàppee yoon dina ko daal di tegati loxo. Biggi influenceur bi nga xamante ne askanu Sénégal dañ koy bàyyi xel sur les réseaux sociaux, rawatina coowal Rita Ora, mu def ci jéego gu am solo ba sax ne nañ bu coow li gënee fës moom moo ko daal di fësal, moom moo daan dooleel ki nga xam ne rek moom moo di Rita Ora. Yemul ci loolu, Viviane ba tey moom mi nga xamante ne rek heure bu génnee askanu Sénégal ne gonga ci fête de la musique bi, ñu ne ndax Viviane ak Titi rivalité lam la waaw wala déet, lum ci mënti doon jamono gi la reine du Jolof Band Viviane day gën di chic, di gën di belle. Askan wi di laajte lan mooy bile secret Viviane ci jamono gi nag ñuy wax ak yéen. Mu nekk lu jéggi dayo loo xamante ne rek jamono gi mi ngi def feu flamme sur la toile ci ki nga xamante ne rek moom moo di la reine du Jolof Band. Ba tax na rek jamono gi flow dañuy gën di wéy ñii di ko taxé moom ak Mia Guissé, ñi naan diwaay No Face naan man damaa am xeesa si moom. Mu doon loo xamante ne rek jamono gi ndax No Face dafay laaj ki nga xam ne moom moo di Viviane wala da koy déclarer li nga xam ne rek moo di amuram. Lu ci mënti am jamono gi jégg na dayoo. Coow lu nee na kuur ci diggante Mama Vulgaire ak Mbathio Ndiaye. Mbathio Ndiaye nag daal dina posté ci li nga xamante ne mooy compte ci Snapchat am ki nga xam ne moo di Mama Vulgaire, nee na ko bàyyil fen, du ma sa xarit, man ak yow amuñu benn relation. Ndaxte ki nga xamante ne rek moo di Mama Vulgaire dafa jël li nga xam ne moom moo di habillement bi Mbathio sol daal di ko publier ne disponible en plusieurs couleurs, sama xarit bu baax bi maa la ko jaay. Mbathio nag daal di ciy mer ba futto ne ko nit du fen, jigéen du fen. Mama Vulgaire sur Actubuzz, li ma sol ci kaw ba ci suuf vitrine chez Mbathio la, man maa koy jaay. Lan moo tax nga ne lii nga li ma sol yaa koy jaay? Boo bëggee def sa marketing wala sa commerce, mën nga uti sa sponsor, dama nga uti visibilité. Man ba may dem Chine, Mbathio Ndiaye koy xamle ci li nga xam ne mooy compte Snapchat am, ne ko may dem Chine c'était en 2003, man utuma buzz, buzz may ut jamono gi. Kon boo soxlaa buzz dama nga uti buzz. Mama Vulgaire nag Mbathio nag may ko tarfatal ay ni daal di koy yàq lu mel ni xeme. Askanu Sénégal ñëpp jug ne Mama Vulgaire lu tax amoo fulla. Waaye cooli cooli am zozo la ñuy laajte fu mu nekk ci bileka ci diggante Mbathio ak ki nga xam ne rek mooy Mama Vulgaire. Am zozo askan wi di ko laajte rek ci les cours li waral li na mel, lu waral ñaar ñett rek.
Fu coowal Mbathio amee, askanu Sénégal di laajte tata wala sax am zozo jamono gi ci li nga xam ne rek moom moo di Actubuzz. Waaye ak lu ci mënti am, jamono gi Mbathio Ndiaye nag daal dinay yàq Maman Vulgaire lu mel ni xeme mayu ko yota tarfatal ay ni kenn waxaale ko ci li nga xam ne rek moom moo jëm ci wàllum showbiz. Tendance bi nga xam ne daal dinay am sur la toile, Viviane la, waaye itam ki nga xam ne moom moo di Mia Guissé ak ki nga xamante ni mooy Jeyla, ndaxte jamono gi ñoom ñooy daal di def buzz tube yi nga xam ne rek mooy hit sur la toile, sur les réseaux sociaux. Viviane c'est la reine, loolu lañ ko daal di filmer. Eumeu Sène moom ñaareelam bi nga xamante ne moom moo di Khadija, en toute complicité ki nga xamante ne rek moom moo di Eumeu Sène, ñu di gis ko ne ñaareel tanta, complicité parfaite la ñuy daal di nemmeeku ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ne rek moom moo di ñaareelam bi nga xamante ne rek moom moo di Khadija. Ba tax na rek lii les secret bi les secret askan wi di ko laajte saa su nekk rek, ñuy gis complicité bu parfaite ci ki nga xamante ne rek moom moo di ñaareelu Eumeu Sène bi nga xamante ne rek day def buzz sur la toile. Bébé Binta mi doon fêté 21 ans, chaque jour muy gën di belli, waaye itam sexy la ñuy nemmeeku ci li nga xamante ne rek moo di bile tenue mu daal di koy sol, muy def buzz sur la toile jamono gi si li nga xam ne rek moom moo di internet bi nag. Bébé Binta daal di def ab décolleté boo xamante ne ween ya ma ngay feeñ jamono gi, ñuy laajte tendance bi nga xam ne rek daal dinay am ci li nga xamante ne rek moom moo di réseaux sociaux yi, jéggi na dayo. Ak lu ci mënti am jamono gi sur la toile, li nga xamante ne moom la ñuy faral di nemmeeku gone yi nga xamante ne rek ñoo daal di nekk ci internet bi jéggi na dayo lool. Waaye ndax tendance la wala buzz, ak lu ci mënti am, Actubuzz day laaj ci jamono gi ndaw ñi li ñuy solo lu ko war. Ñaaxarañ loo moom sinapeur bu mag bi nag, jamono gi ñaaxarañ loo ma nga ca diwaanu France daal di sinap ki nga xamante ne rek moom moo di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gannaaw ki nga xamante ne rek moo di ñaaxarañ loo, ku ko xam-xamee ko ci Macky Sall ak Amadou Ba, ndax transhumance la lu mu ci mënti doon. Jamono gi ñaa daal di nay sinap son excellence fële ca France, gannaaw ba mu seeti jee ki nga xamante ne rek moom moo di président bu Sénégal nekkoon fi ab diir, ki nga xamante ne rek moom moo di Abdou Diouf. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey demoon seeti ko nag, mu daal di koy dénk ay kaddu yu ama ama am solo. Jamono gi nag ñaa mi ngi def buzz, ndaxte yile sinap moom moo ko daal di génnee sur la toile, ba sax ñi ngi naan ndax transhumance lam du transhumance. Li waral li na mel, ñaaxarañ loo daal di wéyal li nga xamante ne mooy sinap ca diwaanu France nag, jamono gi mi ngi def buzz, ndax ñaa daa bëgg arrangé wu ci li nga xam ne mooy Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Ak lu ci mënti am jamono gi sur Actubuzz, ñaaxarañ loo mooy sinap Diomaye.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.